Nebedaay ñoo seeti woon tey jigéeni Basaar yi. Ñoom nag dañuy jëfandikoo fourneau amélioré yi. Fourneau amélioré yooyu am na njëriñ, neex na jëfandikoo te sakkan na. Ñoo ngi ko defaree ci anam gu yomb ak ay jumtukaay yu écologique. Defar gi yomb na te cherul.
Waaw, naka sa xalaat ci foyer bi?
Fourneau yi, xanaa sant Yàlla, di leen sant yéen mi ko fi indi, kii bi, projet bi. Parce que ñun ñii bi ñu liggéeyee waañ bi, bi ñu liggéeyee waañ yi, pour yii la ñu defal ñoom. Mujjee bi ñu jënd bi, waaye suma toggkat yi bàyyi nañ ñaari aussi, ñetti aussi yëpp. Fi mu nekk nii bii rek la ñuy toggee. Añ ak reer ak ndékki amul dara. Bii rek, gaz bi sax moom ci boppam sax baratul sax li ñu koy toggee ndax bii. Waaw, yéen mi ko fi andi nag jox ñu projet bi, yal na leen Yàlla may gudd fan ak fekkee. Dëkk bi yëpp, dëkk xam d'accord naa ne dëkk bi yëpp, ñun ñëpp yii la ñuy toggee fi mu nekk nii, xanaa ku ko amagul. Te yaakaar naa waañ yi ci Basaar yëpp, ku amul fourneau bi bariwut. Waaw, yeneen dëkk yi nag bëgg nañu jot, ñoom ci suñu bopp bëgg nañu jot si ba ay liggéey ci fourneau yi. Waaw, fourneau yi xam naa ay fourneau yu baax la. Amul noor, amul nawet. Nawet taxul nga ñàkk ci mun a togg.
Lu tax nga bàyyi yeneen fourneau bi nga togg ak bi?
Lu tax? Lu tax ma bàyyi? Baaxaayam.
Dafa baax.
Waaw, baax na.
Lu tax day baax?
Ah, lu tax day baax? Fi mu nekk nii gisoo toggkat, togg nañ ba pare. Toggkat bi pare na sax, pare na añam ba bàyyi ko fi, gisoo. Mu ngay fóot, waaye teg na, waaw, gisuloo mu ngoog.
Ah,
waaw. Fi mu nekk école yi, xale yi dem jàngi, wàccaguñu. Bu ñu wàccee rek, moom mu ñëw jël añam bi rek dal di yekka, ñun ñu añ. Xam nga ne fi mu nekk nii, même bu dul safara si sax, lii ci boppam mu ngi tàng, tàngoor boobu mooy jàpp ci ceeb bi ba du mun a sedd. Waaye xam nga bu doon yii nii, comme yii, duñ ko, dina tàng waaye du tàng lool.
Yow da nga togg añ, ndekki, reer wala loo ko
toggee? Añ ak reer ak ndékki. Gis yow, gis na, wan naa la waañ bi. Wax naa la ñaari aussi bi ñu liggéey waañ bi. Lii gaz bi, gisoo gaz baa ngi, léegi sax du may sol gaz.
Maintenant naka ci matt yi, day jël matt yu bare wala?
Bor bu set ñaari fan ñett ba dem taxani, ñu wut matt taxani. Waaye fi mu nekk nii buñ amee, bu ma demee benn yoon, xam nga boppa li ant dafa bariwut. Boo amee tuuti matt boo yéene, waaye fi mu nekk nii lu mut semaine naa ko toggee say boobu te du jeex.
Ok.
Waaye bi ñuy utiliser, bi ñuy def nii ak yi, bii sax yeexagut, ba lii sa beneen lifina la, bii beneen os la, fii lañ ko daan teg. Waaye da daan jël matta yu bari.
Donc lu tax foyer bi dafa baax?
Bii dafa sakkan matt te dafa gaaw.
Ok.
Du sedd aussi.
Du sedd. Lu mu am fii? Ubbil ñu xool.
Gisuloo ma togg ba pare, may bañ lii sedd, ma teg ko ci kaw.
Ok. Waaw, on voit la fumée.
Waaw.
C'est vrai. Wax nga dëgg. Ok, yàgg na fii?
Waaw.
Ceeb bi.
Yàgg naa ko togg.
Ah, yàgg na fii. Ah.
Depuis 11 heures mu ngi fi.
Depuis 11 heures. Ok. Et il est 13h30. Donc ça fait 2 heures et demie. 2 waxtu, mën naa yegg fii 2 waxtu wala 3 waxtu.
Waaw.
Day Du sedd.
fii ba ngoon du sedd.
Ba ngoon du sedd. Ok, ok. Félicitations. Maintenant, da nga gis ay jafe-jafe wala amul jafe-jafe?
Déedéet, amul jafe-jafe. Bu njëkk bii laa daan teg, bii. May teg bii. Def matt yi fii. Doogay teg. Mais ngelaw bi day jeexal matt yi. Mais ba ma amee bii ba tey dama bàyyi bii, fourneau bi yenn saa yi laa ciy teg. Wala bu ma yàkkamtee ma teg ci fourneau bi ak fii. Mais bii moom
bàyyi nga ko. Ok. Jërëjëf. Merci beaucoup. C'est comment?
Bintu Diop.
Adama, i ngara ngar meeke xaye, ɗeeteegu fourneau ke andoona yee den Nebedaay a njal a ngar'u meen, projet Nebedaay a ngar'u meen i njalan na nuun. I laamta nuun nam nu nga'tu fourneau keke andoona yee den nu utiliser a xaye.
Fourneau ke moom, machallah, a mbaaxa, a sakana a cuuɗ, a ñofa. Keke deenena meeke waagano deen meeke bo cangin na to fi'kee dara, ana suma bata juk faak reta maana ngel na bo gar apitin yu'a meeke cu'es ale to demaaro suma. Keke moom mbektel fa maak a ref, machallah, faaxa, c'est bon.
C'est bon. Ubbil ñu xool.
Ah, mbaa doo yóbbu sama ceeb.
Dinaa ko yóbbu.
Doo yóbbu ceeb.
Non, daa togg ba pare.
Gis nga.
Après.
Léegi mu ne moom fourneau bi ni mu ko gisee, fourneau bi baax na trop. Parce que nee na lim togg nii teg ko fii ba ngoon, fii la koy teg, bu reer jotee nii la koy yekkee te day tàng jër. Comme chaleur bi muy garder daal baax na, te après li muy utiliser si matt fi mu ne nii bëriwul par rapport li mu doon utiliser si njëkk bu njëkk. Lii moo gën a sakkan matt, ba pare day garder chaleur bi aussi. Waaw, nee na fourneau yi moom macha Allah, te gaaw na aussi.
Ok. Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Aca keneen ñëw. Yow yaa toog fii, bii mooy sa waañ?
Waaw, fii mooy sama waañ.
Ah, ok.
Waaw.
Danga toog ak bi?
Waaw, dama koy toggee.
Baax na wala baaxul?
Waaw, wax dëgg neex Yàlla baax na, ndax ba mu fi ñëwee ba léegi suñuy matt sakkan nañu. Waaw, par rapport ak bu njëkk, ndax bu njëkk danga daan teg fii matt, du dem ak yow 5 jours sax mu jeex, mais bii dangay indi say matt ñëw toog, ñetti matt mën na kaa toggee. Te boo toggee ba pare ba yëkk ba pare, comme ni Adama def nii rek, dangay yëkk di xaar heure añ, mën kaa teg muy tàng ba léegi te du sedd. Biliban yi moom wax dëgg neex Yàlla dañ cee dal, sant nañ ci Yàlla bu baax. Ndax liggéey bu baax la, waaw.
Loo ko toggee? Danga togg añ, reer, ndekki wala?
Waaw, Mën ngaa teg fii ñankatang, teg fii soos. Bu fekkee ñaari cin ngay togg, bu fekkee benn cin mën ngaa teg fii benn kii, benn kawdir bi rek. Boo paree nga yëkk teg nii ub ba heure boo pare kii pour nga yekk sa añ. Te day tàng ba léegi, gis nga bool bi, même bool bi sax daa tàng, odeur bi day yëg ci kaw. Ñun moom sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Ñun ñii la ñëwal, ñi nga xam ne dañuy taxan, man mi nga xam ne bariwuma taxan.
Ok.
Mënuma taxan, mu amee ñaari matt rek bu ma ñëwee damay togg.
Ok, baax na.
Ok.
Baax na, jërëjëf.
Sant nañ leen, gërëm nañ leen, jërë ngeen jëf, Yàlla na leen fi Yàlla yàggal.
Amiin.
Ok, incha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Duwal be jaabi la Lamini nane